واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi al ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi seetaan seen bi di Daaray Kaamil, ñu ngi leen di nuyu ci fan yu màgg yu tedd yi ñu nekk, di leen ci ziar, waaye ñuy ñaanal ki nga xam ne moom moo fi toogal Cheikhul Xadim, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye itam di nuyu ak ziyaara jëwriñu barab bi ñu nekk di Daaray Kaamil, muy sëñ Moustapha Diatara, di ko ñaanal Yàlla su borom defal ko tawfeex. Waaye di amati mbégte rek di ñëw ci jotaay yi nga xam ne baaxoon nañ ko amal fii ci barab bi, muy jàll ci seen bi di Daaray Kaamil, muy ay jotaay yi jàngale ak ay jotaay yi xamle yoo xam ne dafay jëm ci xew-xew yu màgg yi nga xam ne dafay jaar ci jamono yu nekk ak saa su ne. Kon suñu jotaay bi ci jotaay yooyu rek lay bokk. Ñuy am mbégte nag tey di ci dalal mbokk moo xam ne gëstukat la, waaye jàngalekat la, dëkk fële ca Thiès, waaye nekk fii ci dëkk bi, di sëñ Fallou Ndiaye, nekk jàngalekat di jàngale ci école yi nga xam ne moom mooy école yi nguur gi, fare fële ca dëkk ba ñuy wax Ziguinchor ca Casamance. Ñuy am mbégte nag di ko dalal bu baax ci jotaay bi. Xam naa ne lu jiitu ci ñuy ñëw ci tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane, incha Allah, dañu koy jox mu nuyoo, bu ko defee ñu ñëw ci suñu thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane ak itam tomb yi nga xam ne dina ko ci jaar, incha Allah. Kon sëñ Fallou, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayru xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi rashida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo seen bi muy Daaray Kaamil TV. Wante di jiital ci nuyoo bi alxalifatu al aam tarixatul muridiya, muy Cheikh Mouhamad al Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu boroom mu bàyyi ko fi lool, gën koo yokk wér, ba bépp naal bu mu am rek fas yéene koo liggéeyal maamam ju baax jooju, Yàlla defal ko ko ba defal ko ci lu ko njortam. Ñuy toftal ci nuyoo bi ba tey njiitul bërëb bi, muy Serigne Moustapha Diatara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam moom it te it may ko wér bu baax a baax. Ginnaaw ba tey ñuy toftal ci nuyoo bi Serigne Ousseynou ak Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Bara Diop. Ba tey di ziar rek mboolem koo xamante ne yaa ngi ci bërëb bi nii di Daaray Kaamil. Wante tey ba tey di ziar jëmm ji tedd ji muy Serigne Adama Sow, di ko wax naan kontaan nañ lool ci invitation bi. Xam naa kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu rek, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay fay nuyoo, di la delloo itam ziar bu baax. Ci ni ñu ko waxee ci ndorteel rek, moom nag jàngalekat la, waaye itam gëstukat la. Moom nag mu ngi dëkk fële ci diwaanu Thiès, waaye mu ngi yëngoo ci dëkk bi ñuy wax Ziguinchor ca Casamance, nekk fa comme jàngalekat ci école yi nguur gi. Moom nag la ñu fas yéene séq ak jotaay bi, incha Allah. Mu war ñoo ñëwal ci gane jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la fas yéene def ak waxtaan, waaye waxtaan wi dinañ ko tër rek ci ay tomb yoo xam ne incha Allah noonu lay fas yéene demee bu soob Yàlla. Tomb bi ci njëkk nag bi nga xam ne dinañu ko waxtaan ak ñun mooy dinañu defal ak fàttaliku gàtt ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa Sëriñ Fàllu, laaj bi ñu lay njëkk jox rek ci nga war ñu cee ñëwal mooy boo ñu doon dikkal ci tënk bu gàtt rek ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Adama si Laaj bu am solo boobu nga laaj, ndax bu ne sallallahu alayhi wa sallam xel yëpp day dem ci moom mooy kan. Te it nag ñu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy shahru rabiul awal, nekk weer boo xamante ni weer bu làmboo ay ngëneel la, wante nekk weer boo xam ne weer bu màgg la. Te it màggaay boobu ak ngëneel yooyu mu làmbool dara waral ko lul ngën gi mi def gi ci feeñ muy sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kooku war nañoo xam moom mooy kan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ koy wax ci tënk ci lu gàtt rek, dan naan tànneef la boo xamante ni Yàlla suñu borom da koo tànn ci biir ay tànneef. Ndax Yàlla su nammee yónni nit kat, da koy tànnal tànneef bu set wicc boo xamante ni kenn du ci mën a teg baaram, tànneef boo xam ne du am laakin na, maanaam waaye du ci am boobu, du am ci moom. Moo tax mu naan man Moustapha day Yàlla dama tànn ci ngir bu set bu naan ngiru Kinaana. Yàlla tànn waat ci Kinaana googu xam ni dafa bàyyeekoo ci doomu Ismaayil, mu tànn waat fi beneen ngir bu naan Xuraysh, wante mu tànn waat ci biir Xuraysh beneen ngir bu naan Banu Haashim, mu tànn waat ci Xuraysh ku naan ngir lu naan Banu Haashim, wante nag mu tànn man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma bokk ci Banu Haashim. Kon ñu xam ne Muhammad da ngay xam ne Yàlla suñu borom da koo tànn ci ay tànneef yu am solo, waaye ay tànneef yoo xamante ni yu mucc la, yoo xamante ni amuñu dara loo xamante ni dafa ñaaw ci ñoom. Ba tey daana wax nan xadis bi ñuy waaj wax ni rawaahu Tirmisi moom moo ko solo, mu naan ginnaaw bi Yàlla bindee lépp, Yàlla bi mu bindee lépp daf maa def ma bokk ci ngën gi tànneef yi, maanaam dafa def ay firax yu bari, man nag ba boole ma sa firax ba gën. Ginnaaw bi mu tànnee, bi ma tànnalee firaq bi gën ma bokk ci ñoom, daf maa tànnalaat xabaayil bi nga xam ne moo gën ci xabaayil, xabila bi nga xam ne moom moo gën ci xabaayil, wante nag mu def ma man may ka gën sa xabila boobu noonu, maanaam sa askan boobu. Wante yimul foofu, mu ni mu tànnal ma kër goo xamante ne kër gu yoo xamante ne ñu set cosaan lañ, wante tamit yemul foofu, mu def ma may gën sa kër googu noonu. Moo tax daana faral di wax naan man day maa leen gën jëmm, wante man day maa leen gën ak kër. Mooy fa muy wax naan inna Allaha xalaxal xalqu fa ja'alani min xayri firaqihim summa taxayyara al xabaa'il fa ja'alani min xayri xabilati summa taxayyara al buyuta fa ja'alani min xayri buyutihim fa ana xayruhum nafsan wa xayruhum baytan. Xadis boobu raaxu Tirmisi moom moo ko solo. Ba tax na boo demee ci saaxibul ki nga xam ne moom moo bind burdu kii burdu waykat boobu xam ne macha Allah ku mënoon a way la, ma ngi wax naan Muhammad day ku teey ab juddu la, maanaam ku teey nu mu gënoo ci jamono la, maanaam fi mu boo xoolee fi mu bokk fi maanaam ci islam dafa seddu ci, wante nag ku setu askan la moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wante tamit ku teey ab commencement la, wante ku teey tamit am mujjante la moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax muy wax naan abaana mawliduhu anti bi unsurihi yaati ba mubtadin minhu wa muhtatim. Alxuraan mën na koo feddali ci loolu, mooy aay bi Yàlla suñu borom di wax naan kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon dalay leeral ne Muhammad daal moom ci askan bu baax la bokk. Moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moom mi nga xamante ni daa topp sallallahu alayhi wa sallam, mel na ni ki gën a xam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji mën na ni Sëriñ Tuubaa la. Ndax li xale yi di faral di wax jamono ji rek, façon moo bi ñu jël naan man yow laay topp, Sëriñ Tuubaa moom xanaa moom Muhammad la wax naan moom laay topp, moom toppul keneen. Nit ku nekk si ñun am na kenn koy topp, mais moom daal moom toppul keneen ku dul Muhammad. Parce que it waxtaan wi fi amoon démb rek da koy feddali, mooy maxat boobu mu Sëriñ Masamba doon waxtaane démb, day firndeel Sëriñ Tuubaa toppul kenn ku dul sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mos naa wax ba ni xadastu fii min xiyaari ma ata ahadun minhum bi faaxishatin tura anil ashari. Mu ni moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de Yàlla da ko tànne si askan boo xamante ni tànne boon tànn fa keneen ku dul moom, ma ata ahadun, wante ñu si maanaam ci askan boobu mu ko tànnal amul benn ñaawteef boo xamante ni Am di nga ko gis seeni jeexantal, maanaam tura anil asari. Kon ñi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tànneef bu sell la bokk. Wante buñ lay tënkal dund sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy tënk si lu gàtt rek. Muhammad, boo xoolee li daraja ji toll, ni mu baree, ni mu gënde ak li mu liggéey lislaam yëpp, ay atam lépp lépp mi ngi ko def ci 63 ans. Te boo xoolee sax mën naa ko gën a tënk, ma ni kat boo xoolee fi mu xettalee jaam yi, fi mu leen jëlee si ak lëndëm yóbbu leen ci leer, si 23 ans rek la nekk. Ndax buñ xoolee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xablal bi'sa amoon na 40 ans. Wax yu mi ko dikkale bi mu am 40 at la ko wax yu dikkal. Te it buñ xoolee sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woote 23 ans la woote. Kon ñi xam ne nit ñi boo xoolee li mu liggéey bi, li mu réer yëpp, xam ne kon da nga xam ne Muhammad ku farlu la woon. 23 ans bariwul, nga fekkoon nit ñi réer, yéefa yi daal ñu xamul ñu lul ay asnaam, daan def lu neex, nga dimbali leen ci 23 ans. Wax na ni 3 at la woote si sirru, maanaam wax na ko woote ci suuf, ndax Yàlla suñu borom moom moo ko digaloon loolu, ni ko na nga woote ci suuf, wante nag na nga woo ñi la gën a jige. Ba tey woote na 10 at biir Madina, biir Makka, woote na 10 at biir Makka. Ginnaaw loolu Madina tamit woote na fa 10 at, bu ñu boole lépp muy 23 ans. Nga xam ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi xettali di mbindeef yi ci 23 ans. Nga xam ni kon moom ku farlu la woon. Muhammad nag ci ban weer la feeñ? Weer wi tedd yi ñu nekk nii muy shahru rabiul awal ci la feeñ. Shahru rabiul awal ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci atum 53 sa hijri ba. Moom nag dafa juddu nekk girim ci way juróom bu góor, muy papam muy Abdallah. Moo tax mu naan wulida yatimul ab. Wante nag tegu si lu yàgg sax, ginnaaw bi papam faatoo, yaakaar naa 6 ans la ci teg, si la yaayam génn àdduna. Léegi nag mu nekk girim si yaay, nekk girim si baayam. Ginnaaw bi xamante ni amatul papa waaye tamit amatul yaay, mu nekk nit koo xam ne sax dafa girim lool. Léegi nag si la ko maamam yar, ku naan Abdul Muttalib. Ginnaaw bi maamam làqoo, ñu jox ko bàyyi te xam ku naan Abi Talib. Moom nag wax na ni ku teel a jël soxna la, mi ngi ko jël bi mu am 25 ans. Soxna si njëkk am nag mooy Xadija bintu Xuwaylid, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ nag Xadija moom soxna su tedd la woon, wante tamit soxna su jàmbaar la woon. Wax nañ ni sax mbooleem njaboot gu mu am, mbooleem bant yu mu am, moom moo ko jur ba mu des Ibrahim, ba mu des Ibrahim. Kon ñi xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ku baax la woon. Moom it bari na ay xare yu bari yoo xamante ni moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam participé na ci, parce que it ni mu baaxee woon, ni mu dale woon, ni mu tedde woon, ni mu bari woon yërmande, noonu la jàmbaare woon tamit. Ndax si tënk rek, yaakaar naa ni xare na lu tollook 11 xare. Xare yi mën nañ saa tudd lu mel ni Badar ak Uhud, Bani Nadir, Ahsab, sulxul Xudaybiya ak Xaybar, Fatxu Makka, Xunayn, Tabuk ak Xijjatul Widaa. Ñu xam ne kon xare yi Sëñ sallallahu alayhi wa sallam xare na ko. Wante ba tey guddi gi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam feeñe jamono dafa bari ay kéemtaan yoo xam ne daf ci daje lool.
Sëñ Fallou, foofu xam naa li may dugal rek, gannaaw bi ñu xamee silsila bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bàyyeeko, nga tënkal ñu xamal ñu ne tànneef la, Yàlla da ko tànn jëlee ko ci ay tànneef. Bu ñu xoolee ci juddoom ak itam ni nga xam ne noonu la accès, nga xam ne lépp day wone nekku Yàlla préparé la, suñ borom waajal la itam ci ne am na mission boo xam ne moom la koy bëgg a jox, waral mu jaarale ko ci ay xayaar, maanaam ay tànneef ba ni mu accès. Kon day mel ne loolu laaj biñ ciy bëgg a dugal rek mooy comme que dañ ko jële ci tànneef, kon moom tànneef la. Kon du ñàkk ci ganek jamonoom ay xew-xew yi ci am, wala mu nekk xew-xew bu rëy. Kon boo ñu doon ñëwal li ñu waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gi mu gane jamono, lan moo ci xew?
Jërëjëf sëñ Adama ci question bu am solo boobu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni guddi gi mu gane see jamono bari na xew-xew yu am solo yu nekk, ay kéemtaan yoo xamante ni dañ na jamono gépp. Ndax sax wax nañ ni ku nekk xam na ni Faris yi ñoom Daaw ñu jaamu lul safara ak ay dex ak ay géej ak ay asnaam lañ nekkoon di jaamu. Wante bis bi nga xamante ni guddi gi nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam gane see jamono, waa Faris dañoo mujjee ñoom njortu jàpp ni ñoom kat am nañ lu leen xub ci ay tiis ak i mbugal yi war a wàcc seen kaw. Moo tax waykat ba naan yawma tafarrasa fihi l furs annahum xadd unsiru bi xulul baxsi wa niqami. Ba tey mu ni guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane see jamono, ku nekk xamoon na ni iwaanu Kisra pale bu mag la woon, nekkoon foofu sa Faris. Wax na ne guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane see jamono, pale boobu dafa xar, dafa xar. Te it ku nekk xam na ni mbooloom asxaabu Kisra ku nekk xamoon na leen ci booloo nekk benn. Wante guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane see jamono day, ñoom dañoo mel ni ku tàqali ko, ku nekk wut foo jëm. Moo tax waykat ba naan wa baata iwaanu Kisra wa huwa munsari'un ka samli asxaabul Kisra xayra multaim. Ba tey yemul foofu, guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane see jamono, mu ñu dafa mel ni si dafa mujjee fay ngir aw tiis, ngir gàcc. Moo tax mu ne wa naaru xaamidatul anfaasi min asafin. Mujjee seen dex gi nga xamante ni daanañ ko jaamu sa ñenn sa ñoom, dafa mujjee dex ga daal di ñiis, maanaam seen bët bi nga xam fa la ndox mi daan génne dafa mujjee ngiis, fasatu dara. Moo tax mu ni wan nahru saaji tarafi sadami. Wante yimul foofu, ku nekk xam na ne aynu saawata ndox mu neex la woon ci jamono jooju. Ñoom mën na ni ñoom ñu bari foofu la daan dem dinaa jee dex gu géej googu noonu muy aynu saawata. Wante guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane ci jamono, géej googu dafa ngiis. Moo tax mu ni wa saa saawata anna ghadat buhayrataha. Wante mul foofu, ñi nga xamante ni sax dañ daan ñëw foofu di naan si yëf, bàyyi ko si yëfari, daan ñëw foofu buñ maree di naan, dañuy mujjee képp ku ñëw si dex si géej gi sax dangay mujjee sax aw mer moo la fay jële ngir aw mar, ndax du am loo naan. Moo tax mu ni warudda waariduha bil xayti xiina zamma. Mu ñu dafa mujjee nag guddi gi xam sallallahu alayhi wa sallam moom la gane see jamono, dafa mel ni la nekkoon sawara sa daa nekk si biir ndox ma. Mu ni ka anna bil naari ma bil maa'i min balalin. Dafa mel ni safara si dafa mujjee di tooy, comme bu tawee ba pare ni nga gis ab baax ni mel, seen safara si doon jaam xam moo dàqulu tàkk foofu, dafa mujjee tooy xib. Muy dafa mujjee nag ngir lan, lu waral loolu ak njàqare, safara si dafa mujjee tiit ba mujjee tooy. Wante nag seen ndox ma man loon jaamu dafa mujjee, dafa mel ni li nekkoon ci ndox mi daa nekk ci safara si. Mu ni wabil maa'i maa bin naari min daramin, si lan, si aw mar. Moo xam ne kon guddi gi guddi gi bari woon la ay ngëneel. Ba tey guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane see jamono, jinne yëpp dañ doon yuux, jinne yi dañ doon yuux, leer gi di jolli fépp, dëgg daal di feeñ su luñ xam ak su luñ mën a wax. Moo tax mu ni wal jinnu tahtifu wal anwaaru saati'atun wal xaqu yasharu min maana wa min kalami. Wante nag mbooleem kéemtaan yi di feeñ yëpp, mbégte yi di jolli, leer gi di jolli, dëgg di feeñ, Yàlla suñu borom dafa mel ni daf koo nëbbu yéefari, da leen ko nëbbu ba xamuñu ko. Wante nag ñi ko war a gis, ñi nga xam te ne ñoo nekkoon ay jullit, Yàlla suñu borom ñu ngi leen wan loolu. Moo tax mu ni ammu wa zammu fa i'laanul basaa'iri lam tusmax wa baarixatul insaari lam tusami. Allahu akbar. Mu ni ñoom dañoo gumba tax maanaam biral gi ñuy biral mbégte yi am, ñoom dégguñu ko. Wante ñoom lan la doon gis, lan lañ nekkoon di dégg, mooy xuppe yi melax yi doon xuppe lañ gis, wante ñoom séentuñu woon loolu noonu. Bokk na ba tey ci li ñu mën a wax ci kéemtaan yi nga xam ne moom moo feeñ ci guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane sa jamono. Xam naa ni foofu la ñuy mujjee. Mu ni te ñoom lii xew ni yëpp seen kaahin bi waxoon na leen ko, maanaam seen jibari, parce que ñoom Yàlla suñu borom xam ne day daan jëy musrikina yi daal leen may lépp lu war a xew, ñoom ñuy yónni seen seytaane yi ñu dem ba si kaw asamaan te xool lan moo war a xew ci jamono. Te it seen kaahin bi demee loolu waxoon na leen ne yéen kat seen diine ji da ngeen xam ne diine ju dëng la, wante du yàgg. Moo tax mu ni min ba'di ma axbara al aqwaama kaahinuhum bi anna diinahum mawaja lam yaqum. Mun ni wante ginnaaw bi nga xamante ni jàmbaarloo bi am na, ñoom ginnaaw jàpp bi nga xam ne jàmbaarloo nañ ak si gox yi, maanaam ñu jàmbaarloo biddéew yi di dàq seen saytaane yooyu, biddéew yi di daanu seen kaw asnaam yi. Guddi nga xam sallallahu alayhi wasallam dafa judd, biddéew bu nekk dafa fàq xol xërëm bu nekk fa nga nekkoon Biddéew dal sa kaw. Moo tax mu ni wa ba'da ma ayyanu fil ufuqi min suhabin munxadatin wa faqa ma fil ardi min sanamin. Mujjee Yàlla suñu borom xam nga daa mayoon seytaane yi ñuy rañaan ba ci asamaan di xool li nga xamante ne mooy xew, mais dafa mujjee sax guddi gi sallallahu alayhi wa sallam ganisee jamono da leen a dàq ñoom ñëpp. Ndax ma ne biddéew yi dafa dàq seytaane yi ñuy daw ba mel ni jàmbaar yi Abraha ya benn jugee ni dañuy toj ji Kaaba gi. Yàlla suñu borom yabal ay picc, picc yooyu di leen dàq, di leen sànni ba seen si maanaam seen tenq yi, di leen sànni ay xeer ba seen deret di wadd ñuy daw. Nee dafa mel ni guddi googu noonu la seytaan yi doon dawee. Moo tax mu ni xataa xadat an tariixil wahyi munhasimun min as-sayaatini yaqfu Isra munhasimin. Mu ni ka annahum harban abtaali Abraha aw askarin bil xasa min raxatay rami. Wala mel ni sax dañoo mujjee mel ni ab armée ñoo xam dañoo demoon di xare ji, ñu man leen jekku leen, ñu mujjee daw, ñu topp seen ginnaaw di leen sànni ay doj. Kon xam naa ni yii mooy kéemtaan yi nga xamante ne mën nañ koo tudd, yi nga xamante ne jam guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono kat xewoon na fa.
Incha Allah sëñ Fallu, ci leeral bu am solo boobu ci xew-xew yi nga xam ne moom moo xew ci guddi gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la gane jamono, nga tudd ci yu bari lool te yépp rek buñ delluwaatee ci téere siira yi dañu ko ciy fekk mu yaatu ci lool, rawatina suñ téere bi nga xam ne moom mooy Jasbul Xulub, xam ne sëriñ bi tënk na ci mboolem yi nga xam ne xew na ci guddi gi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono. Lépp rek di wane ne mbindeef mi ñëw mbindeef la moo xam ne daa ñëw ngir xettali jaami Yàlla yi nekk ci kaw suuf, ngir ne booba fekkoon na jamono jaxasoo lool, fekkoon na itam li nga xam ne mission bi tax suñ borom wàcce leen ci kaw suuf xaw nañ koo sori. Kon foog ñu wàcce koo xam ne benn régulateur lay nekk wala ku leen di xettali delloowaat leen ci li nga xam ne ci la ñu war a ne. Mu mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono boobu la ñëwee, moo waral guddi gi rëy lool wala xew-xew yi bari ci lool ngir tolluwaay ba nga xam ne ci la fekk jamono. Waaye liñ ciy laajaat rek di la ko jëmale mooy jëmm ju mel noonu bu wàccee ak xew-xew yooyu yëpp xew ci, kon du ñàkk dina am ay ngëneel yoo xam ne suñ borom dina ko jagleel. Kon boo ñu doon ñëwal ci ngëneel yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagoo na ko te borom bi jox ko, lan nga ñu ci tënkal?
Jërëjëf sëñ Adama ci laaj bu am solo boobu. Ku ne xam na ni sallallahu alayhi wa sallam day ngëneel ci mu la fekk baax, nit ku bari woon ay ngëneel la. Ngëneel nag Alxuraan wax na ci lu bari, waykat tamit wax na ci lu bari, wante Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tamit wax na ci lu baree bari. Moo tax am na kenn ci waykat yi daana wax naan daan ni fa mablaxul ilmi fihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Mu ni fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun fa yuxrabu anhu naatixun bi fam. Mu ni sallallahu alayhi wa sallam day li Yàlla may mbindeef yi, maanaam suñu mën koo xam ci moom mooy ñu xam ne moom mbindeef la rek, wante moom day mooy gën ki mbindeef ci ñëpp nag. Mu ni ngëneel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amul limite. Allahu akbar. Kon nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ku bari limite, ku bari ay ngëneel la. Mu ni ngëneel yooyu ko Yàlla suñu borom jox, mu ni fa yoxrabu, maanaam deesu ko xam, anhu naatiq bi fam, koo xam ne da koy wax ci làmmiñ, maanaam nit lot na ci xam ko ci ngëneel yooyu sallallahu alayhi, ngëneel yooyu suñu borom jox. Mu ni ngëneel yi sallallahu alayhi wa sallam day ki nga xamante ne mooy yoonu sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkonte ni nëbbuñu ay darajaam moom, kon aw turam sax tey jii boo demoon ba ci armée la ñi nga xamante ne bañ faatoo yàgg na lool ba seeni yax sax ma commencé di sey, nee na bu fekkonte ne sallallahu alayhi wa sallam nëbbuñu ay darajaam, nee na boo fa tuddee aw turam rek ñooñ dañuy dekki. Mu ne law naasabat xadruhu ayatuhu izaman ahya ismahu xiina yudaa daari surati mami. Kon nga xam ne kooku ku bari ngëneel la. Wante sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ndeysaan ku ñeewante woon mbindeef yi, wante tamit ku yërëmoon mbindeef yi, ba tax na moo tax da doon bañ di ñu teg yoo xamante ni suñ xel yi day lott di gis yooyu ba koy teg sax Yàlla. Ndax daloon na si am na xeet um daloon, maanaam xeetu ay saaw ba mu wane yenn si ay kéemtaan, ñoom ñu demoon dem ba jàpp ko Yàlla naan wala ñu ne kii kat doom Yàlla la. Sallallahu alayhi wa sallam nag loolu la ñuy bañ a teg, coono boobu la ñuy bañ a teg, moo tax mu teg ñu loo xam ne suñu xel du lott pour xam loolu.
Moo tax mu ni lam yamtaxina bima naxya uqula bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi. Kon ñu xam kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey mu nekk nit koo xam ne dafa bari ngëneel lool, ndax Yàlla suñu borom ku nekk xam na ni moom mooy borom ngëneel, ndax ngëneel ci loxo Yàlla nekk, wante moo koy jox ko ko soob. Wax na ko ci alquran mu ni xul innal fadla bi yadillahi yu'ti man yasa wallahu wasi'un alim. Ngëneel loolu nag la jël jox ko sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax àdduna bi li muy yaatu yëpp, koo fi mën di gis ci ngëneelam yooyu nga roote, koo fi mën di gis ci ngëneelam yooyu nga roote, moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waxaan na ci suratu Nisaa yi daal ni wa kaana fadlullahi alayka asiman, daal ni moom mi day gëneelu suñu borom yu màgg moom ci moom, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxaan na feneen ci suratul Israa yi mu ni inna fadluhu kaana alayka kabira, moom sallallahu alayhi wa sallam. Wante li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay ngëneel la, xool ko Yàlla suñu borom wax rek, dañu ko yow Muhammad dinañ la jox, di la jox, di la jox ba nga gërëm, ba nga doy na, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wax na ni sax saxaaba yi biñ déggee aay bi wàcc, nee na ñoom dañoo kontaan lool. Ñu laaj leen ni leen yéen moom lan moo waral seen mbégte mi? Ñu ni kat ñun dañoo xam, dañoo dégg li Yàlla wax ci aaya bi, ndax wax na Muhammad kan ni ko dees na la jox ba kër ngay gërëm, te xam na ni kon Muhammad xam nañ ko ci yërmandeem, xam nañ ko ci ñëwte jaamam, kon ëllëg yow àllaaxira day képp koo xam te ne yaakaar nga ko day àjjana nga jëm, ndax xam naa ni kenn du ko yaakaar Yàlla suñu borom di ko naa ko dina la jox ba nga doyal muy laaj sawara wala muy yóbbu kenn sawara. Moo tax dañoo wax ni xiina samia saxaaba hasil aaya, dañoo wax xaalu sami'na wala sawfa yu'ta fa surra xulubana zaakal ata, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moom mi nga xam ne li ma waxoon léegi rek, moom danaan man sallallahu alayhi wa sallam lay topp. Waxaat na ko feneen, moom bépp fenn rek ngay gisee mu móolu nit, maanaam mel ni ku ko mere fenn rek su gisee koo xam ne day weddi sallallahu alayhi wa sallam dara ji ko Yàlla jox, moom da lay móolu, maanaam doo ko neexati sax. Moo tax maay wax mu ni tuskara day ñeel na ki nga xamante ni nekk ki Muhammad nekk gën ki mu def da ko weddi. Moo tax mu ñu tabban liman ankara kawnil muntaxa muhammadun xayrul baraya mutlaxa, kooku day tuskara ñeel na ko. Wante ni waxaat na feneen daan ni képp koo xamante ni day am nga xel te nga xam ne Mustafa mi kat moom mooy njiit li, wante nag mooy njiit lan képp koo xamante ni maanaam bu ndaje woon ñu am ngëneel ñëpp moom mooy nekk seen njiit. Moo tax ma ne li baana kawnil Mustafa raisa li kulli man xadd fadilu rausa, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nit koo xam ne ku bari ay ngëneel la. Ba tey mën nañoo tudd ci ay ngëneelam Yàlla suñu borom ci Muhammad lañ gisee mu def benn mbir ba pare sant ko malaaka yi ñu def ko ba pare mu doog ñoo sant ñun ñu def ko ci sallallahu alayhi wa sallam rek lañ gisee. Tax Yàlla ngay wax naan inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla daa julli ci sallallahu alayhi wa sallam pare sant malaaka yi ñu julli ci moom, wante nag digal mbindeef yépp ñu julli ci moom. Te ku ne xam na ne Yàlla suñu borom ku amoon worma la ci diggante ak sallallahu alayhi wa sallam. Ba Muhammad sax bu defaa dara te Yàlla suñu borom jox ko ci ndigal sax, Yàlla dinaa ko jéggal naa la ba pare toog koo wax ni ko lu tax nga def lii. Ndax buñ xoolee ci ghazwatul Tabuk lu mel noonu amoon na fa. Bi ginnaaw bi ñu demee xatu Tabuk, munaafiqoon yi am na ñoo xam ne dañu àndoon yoon sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñoom bi ñu xoolee situation bi xaw a critique, ñu xam ni kat tey jii kat mën naa mit ci ñoom lool. Dafa am ñoo xam dañoo demoon di demander permission sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñun kat dañoo bëggoon dem, wante yoon bi xam na ko parce que moom balaa dara di ñëw Yàlla suñu borom daf koy xamal. Léegi bi ñoo ñëwee ko demander permission mu yërëm leen leen mën ngeen a dem, wante Yàlla suñu borom dégg lam ko wax ni muy waxee moom bi nga xamante ne yoon sallallahu alayhi wa sallam def na dara amu ci ndigal, dañu ko afallahu anka, yow Muhammad da sa borom jéggal na la, wante li ma asinta lahum, lu tax nga jox leen ndigal? Loolu moo tax bàyyi woo ba xàmmee ñi nga xamante ni ñoom ñoo la gëm, ñoo dëggal, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy weddikat yi. Li ma azinta lahum xatta yatabayyana lakum allazina sadaqu wa ta'allama al-kaazibin. Bokk na ba tey ci war may yi nga xamante ni moom la Yàlla suñu borom jox sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetloo Si Alxuraan, Yàlla buy woo yeneen yonent yi ko xam ne ñoo jiitoon sallallahu alayhi wa sallam, day jaar seen tur direct. Mën nañ saa tudd lu mel ni Ibrahima, bu mu koy woon wax yaa Ibrahima inna ja'alnaaka, ba fa aaya ba yem. Dégg nañ mu wax si benn aaya yaa Musa, yaa Dawuda, yaa Isa. Wante buy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg ko ni mu waxee moom, lu mu koy wax yaa ayyuhal rasul la koy wax, wala mu ni ko yaa ayyuhal nabiyu, wala mu ni ko yaa ayyuhal muzammilu, wala mu ni ko yaa ayyuhal ummiyu. Wax na ni sax bu tànnee ba tudd ko fenn foo xamante ni wax ko maanaam grade yooyu mu ko jox sax, su tuddee tur bi direct da see teg grade ba. Comme mën nañ see tudd lu mel ni Muhammad rasulullahi, monsieur Muhammad la tudd, waxul yaayu xale mais Muhammad la tudd, da saa teg grade bi mu ko jox rasulullahi pour war ma gu mu ko jox. Moo tax ñu xam ne Muhammad nit ku bari ay ngëneel la. Moo tax Serigne Touba ma ngay waxaat ba tey daal ni baana li kulli man lahu maqulu anna Ibnu Abdullahi su siyaada. Mu ni képp koo xamante ne day ku xelu nga, ku am xel nga, xam nga ne kat doomu Abdullahi ji kat moom mooy sangu-sang yi. Ba tey waxaat na feneen mu ni kii di sallallahu alayhi wa sallam day maqaama yi ko Yàlla jox kul suñ borom day kumpala ci yow. Wante soo ko bëggee xam nag da ngay dem nga jàng suuratu Najm. Mu ni maqaamaatul xayrul xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun faltaqra suuratu Najm. Moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bokk na ci ay ngëneelam, Yàlla suñu borom ginnaaw bi mu bindee yonent yëpp ak anbiya yi ñëpp mu bind leen fee sa alamul arwaaq, da leen dajale ñoom ñëpp ni leen képp koo xamante ni daje nga ak sallallahu alayhi wa sallam jamono, na nga ko dëggal li muy woote, wante nag na nga ko gëm, wante nag na nga ko dimbali. Ñoom ñëpp ñu d'accord loolu, mu leen signé leen ko. Moo tax may wax naan wa iz axasa allahu mithaqa nabiyina lamma ataytukum min kitaabin wa xikmatin summa jaakum rasulun musaddiqan lima maakum la tu'minunna, nga nun taw la ci foofu bihi wala tansurannahu. Xaaloo ñu wax, mu wax leen axaraltum wa axastum ala zalikum isri, ndax pare ngeen pour jël li? Ñoom ñu wax ñu ni xaaloo xaral naa. Wante Yàlla suñu borom yëmul foofu, li mu leen wax ni leen seede ngeen ko, yéen ñëpp seede ngeen ko, kenn ku nekk wax sa ne seede ngeen ko. Ñu ni waaw, mu ni may maa ngi ànd ak yéen seede ko. Moo tax mu leen mu fa ashadu wa ana maakum mina saahidin. Wante nag déggal lam ci teg pour mu xamal yonente ni leen kii du seen nawle, kii moom moo leen gën a tedd. Leen fa man tawalla ba'da zalika fa ulaika hum faasixun. Mu ni képp koo xamante ni jottaliwoo lii ma la wax wala defewoo nii ma ko waxee, yow xamal ne yow faasiq nga. Faasiq nag moom mooy ku bon. Kon sallallahu alayhi wa sallam nit ku bari ngëneel la. Xam naa fi lañu wàcce ci point bi rek, si xam ne ni daraja yi nga xam Yàlla suñu borom jox na ko ko, da ko sopp ba nga xamante ni fu ñu tuddee Yàlla suñu borom sax moom moo siy tegu. Alxuraan indi na ci yu baree bari. Wa man yuti llaaha wa rasuluhu wa man yaxsi llaaha wa rasuluhu yaa ayyuhal lazina amanu aminu billahi wa rasulihi. Gis nga ba ci sax nodd boo tudd sallallahu alayhi wa sallam nodd ko du baax. Lu ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullahi moo ci teg. Mu ni ba ci sax julli dañ ci tudd sallallahu alayhi wa sallam ak julli ni mu màgge ne, parce que booy taaya di nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada abduhu wa rasuluhu, da nga fa tudd. Ba ci sax ki bëgg a jógee ci kufru dugg ci lislaam, balaa njëbbala moom yi mat wala duggam googu ci lislaam di mat, il faut mu tudd sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu xam ni dañuy tënk foofu rek, sallallahu alayhi wa sallam nit ku bari woon ay ngeneel la.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou. Mu mel ne indil nga ñu lu yaatu lool ci ngëneeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci li kutubu siira yi tudd, waaye itam jëlee ko itam ci mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Mu mel ne li ñu koy tënkee rek ci ngëneel yooyu, day mel ni bu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax xaatimu nabiyyin. Day mel ne mboolem yonent Yàlla yi suñ borom masa wàcc ci kaw suuf yëpp, moom mooy ki ci mujj. Xaatim nag buñ ko waxee mooy loo xam ne daa dajale mboolem la ko jiitu woon lépp, la ca manqué woon ak yëpp mu daje ci moom. Kon loolu rek ab fadlu bu rëy la. Waaye dañuy continuer di waxaat naan imaamul mursalin, mboolem ñi suñ borom masa wàcce ci kaw suuf, moom moo nekk ci kanam. Kon ñaar yooyu rek buñ ko jëloon, fadlu bu rëy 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 la, dolli ko ci li nga xam ne tudd nga ko ci Alquranul Karim, waaye itam tudd ko ci li nga xam ne mu ngi ci biir téere siira yi.
Waaye laaj bi ñuy dugalaat rek mooy ku làmboo ngëneel yu toll noonu ak ngëneel yu màgge noonu, xëy na kon dina làmboowaat itam lu yaatu lool ci li ñuy tudde jikko. Kon boo ñu doon ñëwal ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan nga ñu ciy tënkal?
Waaw, sëñ Adama, ñu lay santaat bu baax ci laaj bu am solo boobu. Kii di sallallahu alayhi wa sallam day nit ku màggoon la ay jikko, nit ku rafetoon la ay jikko, baaxoon lool, wante tamit bari woon yërmande lool. Ba tax jikko yi mu am sax Yàlla suñu borom moo ñu ko njëkk xamal ni kii kat ku tedd la, parce que man koy wax ci Alxuraan daal ni ko yow kat buñ tegoon jikko yi gën a rafet yëpp rangale ko, yow Muhammad yaa jox sa kaw frankalaayu, wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon ku ne xam na ne Yàlla suñu borom ba mu koy tagg, tagg ko ci askan, tagg ko ci famille bu baax, te pourtant Muhammad ci famille bu baax la bokk, tagg ko tamit ci alal ju bari, waaye bu mu ko tagg ci jikko la ko tagg. Ba tey bokk na ci nga xamante ne ay jikkoom yu rafet la, Yàlla suñu borom ma nga wax ci Alxuraan ne ko yow Muhammad day fekkoon da ngaa nekk nit ka nga xamante ne xol bu wow nga yor wala nit ku rëy nga, kon day mbooloo mi la wër tey dun la topp. Dina ko walaw kunta fasal ghalizal qalbi lan fadu min hawlika. Bokk na ci ngëneel suñu sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon kersa la, wante tamit ku bari woon yërmande la, wante tamit ku ñeewante woon la ci way gëm yi, wante tamit nit ku dëgg la woon, wante tamit nit ku wóor la woon. Parce que loolu sax man nekkoon na nit ko dafa wóoroon, maanaam nit ku woon dafa dëggu ba xam ne avant sax nu wooy di ko dikkal yéefari sax maa ngi ko woon nañ ci loolu ba daa ko dénk seen alal, ba sax yaakaar naa ñu ngi ko tudde woon aminun, nit ku wóor ki. Moo tax Yàlla suñu borom wax na ko ci Alxuraan ci maanaam ñeewante gu ñeewante ci mbindeef yi ak nit bari gu bari yërmande. Maay wax naan aleykum bil muminina raufun rahim, mu ni Muhammad day ku xër la, xarisun aleykum bil muminin wa anta raufun bil mumin raufun rahimun. Mu ni day moom day ku xër la ci way gëm yi, wante ni raufun aji ñeewante la, rahimun tamit ku bari yërmande la. Sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na nit koo xam daaw daw kenn ku ko jàmbat, wante tamit képp ku Musaa jooy ba ñëw ci moom mu bégal la, wante tamit daaw daw koo xam ne danga koy laaj, wante tamit ku ñëwaat di wax dara sax du ñëw di la jaan mais dalay diglu. Kon loolu dafa bokk ci jikko rafet. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana wax naan muskin li saakin bisrun li baakin muskin li xaakin wa si nidaay. Waxaat na feneen tamit muy Muhammad day moo gën a mat mbindeef yépp ci bind ak ci jikko, te it ku mel ni Muhammad doo ko gisaat ci jamono, moo xam ci ñi feeñ ak ñi ñëw. Mu ni wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan zahara wa mislu xattun lam yura walan yura fi siyami. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bokk na ci ay jukkoom, moom ku tabe la woon, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ku tabe la woon, parce que wax nañ ni sax ak li muy ñàkk-ñàkk yépp, képp ku Musaa ñëw ci këram wax soxla dala koy fajal, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ni sax daana dem ba këram fi nga xam ne fa la dëkk, daana toog 2 weer cin du fa tàkk, muy dundee lu tàndarma ak ndox, te xool ko mooy ngën gi mi def. Demoon na sax ba doj yi, maanaam montagne yi, dañ ko daan gis ab xiif sonal ko lool, ba mu jël ay aw xeer takk ko ci ndiggam, maanaam pour mën koo dëgërloo pour taxaw pour julli. Ba doj sax sàkk sum naaw, yow Muhammad, tey ñoo nekk tey ñoo soppali ko wurus pour nga mën ñoo jaay am loo dundee. Mu ni man jomm naa loolu. Muhammad nekkoon na nit koo xamante ni lu ay loraangeem gën a bari ak gëm Yàlla am di gën dëgër. Kooku moo nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni waykat bi may wax naan musuma sàkku ci moom benn koom ci ñaari kër yi boo xam ne tukkee fa loxoom, loolu dama ko jox, wante nag bu ma ko jox nuy mel da ci ànd ak tabe, wante nag yow yëmu ci tabe rek de, mais dama koy jox ngën gi jox, maanaam ngën gi rafet jox dama koy jox. Moo tax mu ni wala tamastu ghinan daarayni min yadihi ila istalamtu nida min xayri mustaslimi. Nga xam ne moom yëmul rek ci maanaam jox ko jox la ci li nga sàkku de, mais da ci ànd ak tabe loolu sax, wante nag dana koy xool nu mu gën a rafet, mel ni sax li may jox yaa ko moom. Kon ñu xam ne ak tabe foofu la yem. Bokkoon na ba tey ci ay jukkoom, nit ku amoon kersa la moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na Abdullah ibn Mas'ud doon na melal benn jour kersaam gu Muhammad, muy ku nekk xam na ne arab bi bu njëkk seen jigéen yi nga xamante ne amaguñ boroom kër dañoo bari woon kersa lool.
Ba sax buñ laan def seen xew yooyu dañ leen di muur ndax kersa gun bari. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud wax na ni Muhammad des mu ñooñu sax moom moo leen gën a bari kersa. Mu ni kaana asaddu xayaa'in min asra moom Muhammad. Wante tamit ku dëgg la woon, wante tamit ku mënoon a laaya biiral nit ñi la. Ku mu gisaa waa ngay def loo warul def sax du la ko wax ci changé de, mais dina xool neneen lu la ko wax ci ay teggin ba jàll message bi bëgg a jàll ba nga yow ba xam ne yow di nga bàyyi li nga doon def sax ba toogaat lu yàgg xam ne Muhammad kat man lii kat bëggoon ma defoon ko nii. Moo tax Serigne Touba daan wax naan moom day ku ba maanaam ku mënoon a laay biir la, wante ku bariwul xam-xam la, wante tamit ab jàngalekat la woon, wante tamit ku nooyoon ay wax la, te it ku neexoon tamit waxin la. Moo tax mu naan nasiqun bila xisn alimun muallimun saqiyun bila manin kalimun yulayyinu. Bokk na ci ay jikkoom ba tey moom sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon nit koo xamante ni dafa nooy lool mel ni ak fleur. Moom Muhammad nit ku nooy la woon sallallahu alayhi wa sallam, wante tamit dafa tabe woon lool ba mel ni weer, wante tamit dafa teddoon lool ba mel ni géej, bari teraanga lool ba mel ni géej, wante tamit bari woon ay yitte lool ba mel ni jamono. Moo tax waykat ba naan ka sahri fi taraqi wal badru fi sarafin wal baxru fi karamin wa dahru fi himmami. Kookoy sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa ni sëñ Adama dañ koy tënk foofu rek.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Fallou, mu mel ne amatina solo lool ci ni nga ñu ñëwalee ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne li nga ci wax rek, bu dee ci wàllu jikko ju rafet moom moo ca fare ko ñëpp. Te loolu bu ñu delloo ci téere yi siira yi wala lu mel ne xadis dañ ko ciy fekk mu yaatu ci lool. Am ne sax yonent bi dañuy wax ni rasulul insaani, maanaam bu dee wàllu nite moo ci fare ko ñëpp. Te li ko waral rek mooy bu ñu delluwaatee ci contexte bi mu ñëwee ci jamono, contexte bi mu feeñee, da ngay gis ne noonu rek la mën a mel, ndax jaxasoo woon na lool. Doomu aadama demoon na ba nekkatut doomu aadama wala nuróotu ko. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono jooju la feeñ. Te bu ñu xoolee loolu rek moom la ñuy sëriñ bi tënkal naan wa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wa mislu qat lam yura walan yura fi shiyam. Xam ne bu dee wàllu jikko dootuñ gis ku mel ne moom, bu dee wàllu bindin itam dootuñ gis ku mel ne moom. Te bu ñu jëlee mboolem fànn yépp boo ci jël bu nekk rek da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu ci morom. Tey bu ñu jëloon wàllu économie nam ca doon doxale nuróowu ca kenn. Waaye bu ñu jëlee itam ci wàllu xiyaada muy njiit nam ca meloon it nuróowu ca ak kenn. Waaye itam bu ñu jëlee ci wàllu dundin xayaat tabiiya nim ci meloon itam nuróowu ca kenn. Kon bu dee ci wàllu jikko moom moo ci farakaw ñëpp ci ni nga ko waxee. Macha Allah, mu leer lool. Xam naa ñu ngi ci suñu cappaandawu waxtu, ndax day mel ne waxtu waa ngi dem lu bari, waaye mënul ñàkk rek ñu dugal laaj bi muy nag jëmmi màggal guddik yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lañ ci mën a jële ci njariñ yim ñu mën a jural wala solo siñ ci mën a jàngate, boo ñu ko doon tënkal loo ñu ciy jox.
Waaw suñu Adama, jërëjëf si laaj bu am solo boobu. Xam naa bala ñuy dugg dëgg-dëgg yi naka la ñuy gàmmoo ak naka la ñuy lan moo ñu mën a fekk si gàmmu googu, dañuy wax ci weer wi tuuti rek, màggaay gi bu màgg. Ndax ku nekk xam na ni saxru rabiul awal weeru la woo xamante ni weer yëpp dañ ko doon kañoo. Mboolem weer yëpp, moo xam Ramadan, Soxbaan, weer yëpp dañ ko doon ndamoo. Ndax lan moo tax ñu koy ndamoo? Dañ koo ñee, duñ ko ñëwee mooy feeñ ci sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa sa radiyallahu anhu maa ngi wax naan sahara rasulallahi bahjatan suhura wa ramadaanu sahri atiqin wa tahur. Waxaan na feneen daal ni rabiul awal day kawe na weer yëpp, wante loolu moo ko waral juddu gi ci sallallahu alayhi wa sallam gane ci jamono, loolu moom moo tax mu gën a siiw sa weer yooyu. Wala mu ni faaxa rabiul awali suhura bi mawlidihi allazi bada mashhura. Waxaan na feneen ba tey mu ñu day rabiul awal weer la ba nga xamante ni moo ñu indil gën gi mu def, maanaam gën gi yonen moo ñu ko indil. Wante tamit dama ciy bëgg ba xamante ni maanaam mbégte moom ma ciy bëgg damay moo far ci man bépp tayel. Maay wax naan yaa xayra sahrin jaa bi xayril mursalin mubashiran ma xawta anni kasali. Kon sallallahu alayhi wa sallam bu kii Sëriñ Tuubaa bu nee na bu weer bi ñëwee, maanaam luy lépp luy niroog tayel day denc ci yaram, ndax day kontaan lool. Parce que wax nañ ni sax weer wi su nekkee waa si jamono ji nga xam ne mënuñ koy séentoo, maanaam murid yi nga xamante ni ñoo nekkoon fa moom dañ daan njëkkante di séentu weer yi, ndax waxoon na ni moom de képp ku ko njëkk a wax ni ko weer wi feeñ na, daa am benn neexal bu doon bu mu lay jox. Moo tax dañ ko doon njëkkante di ko xibaar, ndax dafa wax ni man de damaa xemem lool pour màggal weer yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam gane ci jamono, muy Rabiul Awwal, ndax sala jote sala amee bépp yëkkatiku bu mu am. Mooy wax naan raxibtu ta'ziman bi shahril muntaxa alayhi tasliman munilal irtixa. Ba tey maa ngi waxaat feneen mel ne kuy kañ weer wi, naa ko yaa xayra sahrin jaa bi xayrin mursalin mubashiran ma xawta ani kasali. Waxaat na feneen ba tey daan ni ko weer wi su laan ñëw day mel ni sax kuy wax ak nit, naa ko yow dalal, yow mi nga xamante dalal nag ngir muntaxa, maanaam dalal ngir sallallahu alayhi wa sallam, weer wi lay waxal di ko teeru, ni ko yow mi nga xamante ni dama laa sopp ngir sallallahu alayhi wa sallam, wante nag képp koo xamante ni yëkkatiku na si yow mii la yëkkatikoo. Moo tax ma ngay wax naan làkk aqulu marhaban lil muntaxa yaa man xubba bihi wa alayta irtaqa. Waxaan na ba tey mu ni Yàlla suñu borom day jotal na ma wala jox na ma maanaam li gën a koom woomu si koom, Yàlla suñu borom si weer wi la ma ko jotale. Moo tax mu ni wasalat lii xayrul muna lam taxsul xattun li xayri bil ghina mu wasali. Yàlla jox na ko koom boo xamante ni du ko joxaat keneen ku lu moom Serigne Touba. Waaye nag kan la ko joxe? Si shahru rabiul awal. Moo tax da ko doon wax naa ko yow day ku yeyoo samay tàgg nga, yow rabiul awal. Naa ko lakka sanaa yi yaa rabiul awali lishat lii izhat bi xayri inda baaxin awali. Kon kooku moom mooy rabiul awal. Ba tey xam naa dañuy dugg ci naka la dundale guddi gi nga xam ne moom mooy la sallallahu alayhi wa sallam gane see jamono, parce que dafa nekk guddi goo xam ne guddi gu màgg la, guddi gu màgg la. Te it war na ci képp koo xam ne ab jullit nga nga koy màggal, ndax bu seetloo sax naan sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko njëkk a màggal boppam guddi gi, si ndaka la ko màggale. Parce que ku nekk dégg na ni jël nañ ci Suyuti mu wax ni sallallahu alayhi wa sallam day ginnaaw bi ko nu booy dikkalee, bi mu amee 40 at dafa rayaat ab gàtt pour ngéntewaat boppam. Te it loolu rek moom mooy gàmm. Ginnaaw bi amee 40 ans dégg naa dafa rayaat beneen gàtt pour màggal bis bu mu juddoon. Ba tey tamit dégg nañ ñu ni sallallahu alayhi wa sallam chaque altine lan wor. Bi ko saxaaba yi laajee ni ko waa sallallahu alayhi wa sallam, yow moom lan moo waral ngay wor bisu altine? Mu ni zaakal yawmu wulidtu fihi wa zaakal yawmu ub'isu fihi. Mu ni man kat ci bis boobu di laa gane ci jamono, wante man kat ci bis boobu lañ ma yónnee pour ma xeetali bindeef. Kon moo tax bis bi màggal ko lu war la, wante bi màggal ko te it lu màgg la. Moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ma ngi cey wax lu am solo, daal ni mawliduhu muazzamun mubarakun muhtarimun, wante nag taxzimuhu yanxatimu ala sawi taxaddumi. Mu ne guddi gi nga xamante ne moom la sallallahu alayhi wa sallam gane ci jamono day guddi la goo xamante ne guddi gu màgg la lool, wante guddi gu tedd la. Te it màggal ko day maanaam boo xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñoo raw, maanaam màggal gu ñu màggal guddi gi si leen rawante. Kon guddi gi kat guddi gu bari ay ngëneel la, wante nag mu nekk guddi goo xamante ni dafa làmboo ay ngëneel yoo xamante ni képp koo xam ne màggal nga ko rek lu bari mën na la see fekk si ay njariñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba tey maa ngi waxaat daan barakatul mawlidi kulli aslahat fi ajilin wa ajal wa rabihat. Muy barkeb guddi gi day si la Yàlla suñu borom yéwénal samay mbir yépp, moo xam ci tey wala ci ëllëg, maanaam fii si àdduna wala àllaxira, te it si laa bénéfice, maanaam si barkeb guddi gi. Waxaan na ba tey daan ni Yàlla day, Yàlla suñu borom day daf maa womet jëmale ma àjjana si lu yomb te loo xam du jaxeti ba faaw. Si guddi gi la sala, si guddi gi la ko Yàlla defale googu xewal. Moo tax mu ni yaquudu lii ilal jinaani maa yasur mawlida man saaqa li xayri maasur. Ba tey waxaat na fi ne daan ni ko Yàlla suñu borom day wometal na ma si ay ngëneelam, ay ngëneel yoo xamante ni Kawe na bépp njort, maanaam Yàlla suñu borom jox na ko ci ay ngëneel yoo xamante ni maanaam xalaat mënu fa àgg. Nee si guddi gi Yàlla suñu borom jox na ko ngëneel toll noonu, moom Seydina moom Serigne Touba radiyallahu anhu. Moo tax maa ngi wax naan li xaada mawlidu nabi al mufaddalu ma faaqa kulla zannin min tafaddul. Ba tey maa ngi waxaat ci beneen bind daan ni man de Yàlla jox na ma ay karaama yoo xamante ni ci guddi gi dama koo metale, yoo xamante ni amul benn loraange. Mu ni wasala li mawliduhu karaama waxaadali bila aza ikrama. Moom Serigne Touba radiyallahu anhu moo tax ko fonkoon guddi gi la, ba guddi gi su la bu ñëwaat day kontaan lool, day kontaan lool, ba képp kum gis sax nga di ko màggal dala ci sopp lool. Wax nañ ni sax kër gi nga xam ne moo nekk fii ci Daaru Minan, nee nañ ñoom bu weer bu teroo Serigne Touba da daan santaane pour ñu koy màggal bisu set. Wax nañ ni sax ñeenti kuréel la doon def, benn kuréel bi mu leen jàngaloo jës bu, beneen bi mu leen jàngaloo muxaddimaat, beneen bi mu leen jàngaloo mawaahibu, beneen bi mu leen jàngaloo barsaan. Te boo xoolee xasida yi yëpp parce que yonent bi lay tagg, nga xam ne kon Serigne Touba ku fonkoon la bés bi. Ba tey waxaat na si lu gën a yaatu naka la ñuy màggale guddi gi, ak guddi gi képp koo xam ne màggal nga ko lan moo la fi mën a fekk si ay njariñ. Moo tax mi wax naan fa man yu'assima mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu hadan faxtariman wa azimi. Mu ne képp koo xamante ne day màggal nga guddi gi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam ganesee jamono, ëllëg yowmal xiyaam day kenn du la xisaab, ëllëg yowmal xiyaam kenn du la xisaab. Allahu akbar. Kon day guddi gi guddi gu màgg la. Ba tey waxaat na feneen daan ni képp koo xamante ni màggal nga guddi gi nga xamante ne di sallallahu alayhi wa sallam si la ganesee jamono day, yow da ngaa mel ni ku dee ci saxiit, maanaam ku demoon xare Yàlla moom la fa. May wax naan fa man yu'assima mawlida xayrul baraya ahmada faka sahidin sahida baddan bi xayri waxam. Ba tey waxaat na ni képp koo xamante ni jël nga sa alal jëriñu ko ci guddi gi ak nu mën a toll nag, moo xam bu fekkente ni tërëm la moom xeebu ko, parce que yomb na guddi gi mën nañ ko màggale su ne, parce que mooy mbégte rek, mbégte bi sallallahu alayhi wa sallam gane ci jamono nga bég ci loolu. Mën ngaa fekk ñuy jàng Alxuraan nga jëlum ndox jox leen, mën nga wut ay berne nga jënd rajo, wala mën nga jënd gis koom comme saa yi nga dox fii ci jumaa ji ba si yàgg am ko leen sama doom man kat damaa bëgg ko ma jëndoon benn téere, loolu du sax nga def ko, mais nag nga def ko ngir guddi gi tamit, loolu tamit ay njëriñ dong la fekk. Moo tax mu ni fa kulla man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayrin sarrafin walaw bi xadri dirham yi, doon sax la nga jariñe day dafa mel ni ab dërëm, dafa toll ni dërëm. Mu ni képp ku ci def donte dërëm la sax ëllëg yowmal xiyaam Yàlla suñu borom dana ko fay. Mu ni kooku sax ki def loolu mi ngi mel ni ku teewoon xarab ba xam ne mooy Xudar wala Xunayni. Mu ni fa innahu kaman xadar yowmal Xunayni wa sabar wa yowmul badri wa nasar xaylu wara mu fahim. Gis nga mel nañ tamit yow fekk woon nga xare Badar. Waxaa na tamit mu ni képp koo xam ne teew nga fu ñuy màggale guddi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni kooku day màggal ko ngir mbégte, maanaam ngir mbégte, moo xam dafaa joxe suukar wala mu joxe fa aw yàpp, mu ni kooku day des na ko fay ba mu kontaan lool sa mbégte. May wax ni fa kulla man xadara mawlida afdalal wara muassiman mubassira bi sukkari aw laxami, mu ne fa innahu xad safara bi maa yadumul busari. Mu ni kooku day des na ko bégal bi maa la nga xamante ne yadumu dana sax albusara sa mbégte. Mu ni te it kooku day xam di kooku nga xam ni teew na fu ñu màggale guddik sallallahu alayhi wa sallam day, mu ni kooku day du dajeeg benn lor ëllëg yowmal xiyaam bis bi Yàlla dajeeg jaam yi. Mu ni kooku dafa dajeeg benn lor, wala yulaaqi darar yawma ijtimaa'il ummami. Waxaat na ba tey mu ni képp koo xam ne yëkkati nga dara ngir yaatal ngir gane gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane sa jamono day nga barkeeloog, mu ni kooku day dina gis ay may yoo xamante ni kenn mënu ko takk. Mu ni wa man ala shay'in qara mawliduhu sayyidil wara tabarrukan fa sayara namuhu bil fadd xami. Kon ñu xam ne guddi googu lépp lu sa waaye mën a def si lu baax daal bu ñëwee tamit boo ko defee rek incha allahu rabbi di nga gis say may, wante di nga gis sag fay gu jéggi dayo. Ba tey waxaan na fi ne daan ni képp koo xamante ni yëkkatiwaat nga dara ngir yaatal ngir guddi gi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom la gën a ci jamono day, moo xam lu nit di naan la, mu ni kooku day dinañ ko Comme exemple tey jii nii nit fekk ñoo xamante ni dañuy jàng ay xasida, nga jënd ndox mu bari jox leen, wala nga jënd moo xam ay boisson la jox leen. Mu ni loolu de képp ku si naan Yàlla suñu borom dina la fegal ci maanaam pexam seytaan daal la bëgg a foofu. Mu ni wa man wa inna ala ma'il qura mawliduhu xayrul basar fa surbu bil mutahari yakkufu kaydal marxam. Ba tey waxaan na xam naa ni képp koo xamante ni day dundal nga guddi gi nga xamante moom la sallallahu alayhi wa sallam gane sa jamono day, mu ni des na la wattu maanaam fa nga xamante ni fa laan yaatale maanaam gaa yu baax duyur, te it des na la defal sa biiru dënd maanaam saafara, wante tamit des na la dalal, des na la may maanaam dënd bu dal, maanaam ihyaahu mawlidil bashar yaxmi iyaal wa duyur fihi sifaa'un li sudur li kulli haadin yantami. Kon ñu xam ne guddi sallallahu alayhi wa sallam daal guddi la goo xamante ne guddi gu bari ay jëriñ la. Ba tey guddi googu bu ñëwatee Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana dénkaane lu bari, daan ni guddi gi nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono bu ñëwee lu ngeen mën a jàng ci Alxuraan day dayul, waaye tamit lépp lu ngeen mën a jàng ci xasaay tamit dayul, wante tamit lépp lu ngeen mën a julli sallallahu alayhi wa sallam tamit dayul. Moo tax moom noonu la ko doon màggale, parce que guddi gi boo xoolee comme ni ñuy màggale màggal rek, màggalu Tuubaa gi, parce que moom noonu la ñuy màggale guddi gi, weesuwul jàng Alxuraan, def ay zikru, fàttaliku tamit. Wante tamit nag li ci ëpp solo mooy nga ji ma xam gëstu jukka yan lay sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nga nekk ci loolu. Kon daal xam naa ni sëñ Adama foofu rek lañuy wàccee kàddu yi ci tënk.
Incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, waxtaan wi am na solo lool ci tomb bi nga ñu mujjee ñëwal, ñu yemook tomb bi nga xam ne ci la ñuy yëkkatee jotaay bi incha allah, doon ci wax ni nga xam ne noonu lañu war a gàmmoo, waaye itam liñ mën a jëlee ci ay njariñ ci gàmm, waaye nga laytaaye ko fonk gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fonkoon na ko jëmmi weeru gàmmu wi, nga xam ne bu weer wi doon taxaw da ciy am mbégte lool, waaye itam da ciy gën a sawar lool ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye itam sax wax nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak moom sax nit bu ci daa am soxla daa téye soxla ji lu ci gën a bari ba weeru gàmmu wi ñëw mu egg ci moom egge ko ko, nga xam ne lu ko ci waaye daa laaj dala koy jox. Loolu di firnde rek fonk goo xam ne daf koo fonkoon jëmmi weer wi. Waaye loolu lu firndewu la, ndax koo xam ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom moo nekkoon liggéeyam, ci ni nga ko waxee ci njëlbéen waxtaan wi, nga xam ne léppam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Loolu moo waral mu am turam woowu di Xadimu Rasul. Kon buñ demee ba toll ci aw weeram noonu rek la ca mën a taxawee, muy la am solo lool. Waaye itam nga wax ñu gàmm li ñu ci mën a jële ci ay njariñ ci dundal gi, te lépp nga jëlewaat ko ci mbindum sëriñ bi. Xam ne bu ñu delloo ci xaside gi di Jazbul Xulub, sëriñ bi wax na ca mboolem koo xam ne dundal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la nga ca mën a jëlee ci ay njariñ. Nga xam ne boo koy jàngat da ngay wax ne da ngay gis ne amul kenn ku ci tëlee def dara. Ki am mën na caa gis boppam, waaye ki nga xam ne daa tële itam mën na caa gis boppam. Muy lu am solo lool. Waaye nag ngir mën a am nit, ngir mën nit mën a am njariñ yooye yépp, day tënku ci ni ko sëriñ bi waxee rek: ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzam. Màggal gi yépp nag na tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ta'zimuhu bi sunnati. Xam ne waxu ta'zimuhu sunna, waaye ta'zimuhu bi sunnati, mboolem loo cay def na dëppook sunna. Kon buñ bëggee loolu sëriñ bi tudd lépp ci biir jës bu ci ne ku màggal guddi gi danga ko am, lañ cay def kon day méngoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko suñ borom defal, waaye ñu fekk ko ay at yu yàgg lool, yàgg ko dunde dundal bu baax a baax. Kon sëñ Fall dañ lay jaajëfalaat bu baax, di am mbégte. Xam naa jox la rek kàddu bu mujj gi looy tàggatoo, bu ko defee ñuy yëkkati jotaay bi incha allah ba beneen yoon. Ñi fàttali nag sëñ Fallu jot na fee waxtaane tomb yu am solo lool, yoo xam ne mu ngi ko ubbee woon ca def benn xamle bu gàtt ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci tudd silsilaam, waaye itam ak jamono bi mu feeñ. Ñu ci jógeet wax nañu kéemtaan yi nga xam ne dafa feeñ ci guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono, muy kéemtaan yu yaatu lool, yépp di wane màggaayuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ci jógeet wax nañu ngëneel yi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam làmboo na ko, waaye daaneel na itam kàddoom ci ñëwal ñu ci bu ñuy màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la ñu ko war a màggale, gannaaw bi ñu waxee jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo làmboo woon. Kon Sëñ Fallu, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, jërëjëf sëñ Adama, xanaa di la sant bu baax te di la gërëm ci invitation bi, waaye tamit di sant Serigne Fallou Ndiaye bi nga xamante ne si moom la Yàlla jaarale ba tax li am, wante tamit di sant Serigne Ousseynou, di santaat ki nga xamante ne moom moo jiite bërit bi di Serigne Moustapha Diatara, wante tamit di sant mboolem koo xam ne yaa ngi doon topp ci chaîne bi di Daaray Kamil TV, wante tamit di sant ki nga xamante ne moom mooy technicien bi, wante di sant képp koo xamante ne teewoon nga fii te di wax ni Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, may ñu ñu fekke gàmm gi, ñu képp koo xam ne da ngay jóge ci bërëb jëm ci bërëb ngir màggali guddi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal la jàmm, nga dem ak jàmm te it ñibbisiwaat ci jàmm. Di wax daal ñun moom kontaan na lool, wax dëgg Yàlla kontaan na lool.
Macha Allah.
Di ñaan la Sëriñ Muntaxa Yàlla yàggal ko bu baax a baax ba lépp loo xamante ni naal na ko pour liggéeyal ko maam jooju di Cheikhul Khadim, Yàlla suñu borom may ko wér ba mën ko àggale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Fallu, yooyu ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di la santaat itam bu baax a baax. Yi fàttali ne moom nag jàngalekat la, waaye itam gëstukat la, dëkk fële ca Thiès, waaye di yëngoo ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Ziguinchor, nekk fa comme jàngalekat. Yow it ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di la ñaanal bu baax a baax, suñu borom defal la tawféex, sàmm la, waaye itam gën a saxal xam-xam bi, gën koo yokk itam bu baax a baax. Waaye ñuy jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon jàppandal liggéey bi ba yëf yi mën a jàll ci anam bi ñu ko bëggee. Ñu ci jiital caméraman bi sëñ Xaadim, waaye itam di nuyu sëñ Fallou Thiam mi nekkoon ci régie bi ak sëñ Fallou Ndiaye Nourou Daare ni, di leen ziar ñoom ñëpp, di leen bëggee, di am mbégte bu baax a baax, di jaajëfalaat suñu coordonnateur sëñ Ousseynou, di rafetluwaat liggéey bi, di wax ne ñu ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon incha Allah. Lii rek nag lañ koy fas yéene wéyale ci fan yi gàmm gi incha Allah ba ni ñu ciy egge. Kon ñu ngi yëkkati foofu jotaay bi ba beneen yoon incha Allah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.